Seck bu Ziguinchor. Ndongo yi di sàkku ci ñi nga xamante ni si moom mooy recteur ba ak itam jëriñ bi ñu dénk wàllu njàngale mu kawe wi ñu abale. Ñu ne nag seen jafe-jafe yooyee ñoom dong ñoo leen dugal ci guute gi. Ñoom ndongo yi sax amoon yéene dox doxu ñaxtu doore ko Ziguinchor wutal si Ndakaaru, dañ leen ko tere. Ñu ne lu ci mën a am moom seen grève boobile dañ koy wéyal. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax ci lu jëm ci wàllu politique, ki fi nekkoon numéro 2 bu AFP di Malick Gakou taxawal na ab parti boppam. Démb nag la ñu jot xibaar bi. Ñu ne nag parti la boo xamante ne si dina ci dellusiwaat na mu gën a yaatoo ak la mu ca nam amal. Ñu wax ci beneen xew-xew jamono ju ñuy àddoo, kii di buuru Maroc di Mohamed VI mi ngi fii ci Ndakaaru. Moom sax la ñu wax mooy tey jii ñu ngi koy xaar ci hôpital Fann. Foofee ci hôpital Fann, ci teewaayu njiitu réew mi, dina fa jébbal ay jumtuwaay jëwriñ bi nu denk wàllum wérgu yaram. Mu mel ne nag day wéyal tukkib nemmeeku fii ci Ndakaaru. Xam ngeen ne démb ma nga woon ca palais de la République, lu toll ci 13 accord xaatim nañu ko fa. Mbir mi nag mi ngi am ci teewaayu ñaari njiitu réew yi, Aminata Mbare Sow ak Modou Diop, ñoom it teew woon nañu ko.
Sénégal ak Maroc di gën a dëggal seen jëflante. Signature lu toll ko 13 accord ak i convention di ko dëggal. Accord yooyu bokk na ci accord yu jëm ci wàllu napp gi, ci wàllu formation ndaw yi, waaye tamit ci wàllu càmm gi, waaye tamit ci wàllu mbay mi.
Accord yooyu dafa couvrir domaine yi nga xam ne moom moo nekk ci plan Sénégal émergent, mooy affaire énergie lu am solo la, affaire santé lu am solo la, affaire tourisme lu am solo la, affaire infrastructure également lu am solo la, et surtout affaire agriculture. Ni ci visite bi dañuy signer benn accord bu am solo, mooy pour installer lu ñu tuddee benn groupe d'impulsion économique. Groupe boobu dafay am les ministères clés dañ siy nekk, plus secteur privé. Pour la première fois ñu signé accord bi nga xam ne ñaari ministre ñoo ko signé ak ñaari représentant secteur privé, mooy accord bi ñu njëkk signé tey jii.
Ministre de l'Économie et des Finances Amadou Ba, donte xamlewul xaalis bu ñu dugal ci accord yooyu le, nee na tamit signature bu jëm ci convention cadre douanière dina tax sécurité am ci relation ñaari dëkk yooyu le.
Quand on parle d'une convention.
Bu ñuy wax convention mu ñeel nag wàllu douane, loolu day wundu ne dañuy war a aar économie bu Sénégal, teg ci itam di weccoo ay xibaar ak waa Maroc.
S'en tire mieux, attendons un peu à l'épreuve des faits.
Jëflante diggante Maroc ak Sénégal, ñu jàpp ne dafa tegu ci yoon te kenn du ci ñàkk.
Maintenant, est-ce que ce sont les Marocains?
Ci biir accord yooyu ñu xaatim, ana kan ci Sénégal wala Maroc moom moo ci nar a gañe? Loolee nag wax ko dina teel, nañu xaar rek ba mu dem ba ci biir, bu boobaa dinañu mën a xam kan moo ciy gañe.
Roi Mohammed VI di amal ngan fi ci Sénégal, lu toll ci 30 accord ak convention dañ ko signé diggante ñaari réew yooyu le. Loolee day gën a rattaxal suñu relation ak waa Maroc, waaye tamit dina tax investisseur privé yu Sénégal mën a dem ci dëkk boobule ngir mën fee amal seen liggéey.
Aminata, ñu des ci ndajem démb moom mi le jëwriñ bi ñu dénk wàllu affaires étrangères ca Maroc nee na nag royaume chérifien, maanaam ñoom waa Maroc, am nañu yéene jàppale investisseurs yi nga xam ne ay doomu Sénégal lañ foofee ci seen réew. Mu ne nag loolu rek dafa soxal lu jëm ci diplomatie économique te nu koy waxtaanee. Dañu koy teewlu moom Salahdine Mezouar ak ba tey Aminata Mbare Sow ak Modou Diop.
Le secteur privé sénégalais doit profiter et va profiter.
Secteur privé bu Sénégal dafa war a nag jëriñu ci accord yooyu nga xam ne xaatim nañ ko. Loolee nag yaakaar naa ne dinañ ko def. Ñoom it dañoo war a investir fi nga xam ne moom mooy Maroc. Ñun ci loolu dinañu organiser nag ay événements yu bëri ngir mën leen permettre ñu def lu ni mel.
Comme la vision du Sénégal est partagée à ce niveau-là.
Ñu wax itam ci lu soxal boobile ndaje mu démb muy tukkib nemmeeku bu buuru Maroc Mohamed VI. Itam ndaje la woon ngir ñu daal di taxawal groupe d'impulsion économique, di ab kuréel boo xamante ne day yëngu ci wàllu koom ak it naka la ñuy def ba ñoŋal ko, rawatina lu jëm ci wàllu financement. Mankeur Ndiaye di jëwriñu Sénégal bi ñu dénk wàllu affaires étrangères moo xamle li ni mel. Ñu des ba tey ci xibaar yi suba si, wax itam lu jëm ci patronat bu privé Sénégal bi nag, li ñu wax rek moom mooy dañ leen a war a gën a jàppale. Loolu nag di ndimbal loo xamante ne si dafa war a jóge ci nguurug Sénégal. Loolu nag la waa secteur privé bi xamle ak ña cay yëngu ci seenu ndaje lañu ko xamle ni ki démb bay di añ kenn ca ñoom ak Dissa Préra.
Moom la ñu ñëw tey, ñoom ñu ñëw ñu ne balaa ñuy def réunion boobu lundi devant ci kanamu ñoom ministre affaires étrangères ak président yeeg roi bi, ñin nañu ñëw ñu commencé waxtaan. Waxtaan boobu nag ak ñoom yàgg nañ ko am parce que dañuy nekk ay partenaires yu mag.
Ñi doon xool naka la ñuy defee suñu réunion bi suba. Tey nag ñu doon wax cadre bi ñuy def. Kii ne kat ah man ni ngeen bëgg naa leen trop, bëgg naa ngoon ñëw ngoon def seen xaalis, mais am na solo aussi soo nekkee dëkk ñin nag jàppale say doomu réew pour ñu gën a dëgër. Loolu mooy waxtaan bi, que partenariat boobu Sénégal, programme plan Sénégal émergent, li mu séntu ci croissance, il faut mu am nit ñi bitim réew ñëw investir. Mais nag loolu warul nekk loo xam ne dafay néewal doole sénégalais yi. Ci loolu ñoom it war nañu am doole, am kattan, comme ça su kattan bi yokkee nga mun def liggéey yi ñi war, emploi yi war ak loolu yëpp.
Ñu wax ci leneen muy aj gi ni amal fële ca Popenguine di pèlerinage marial bi nag mooy 127eelu yoon ñu koy abal. Abbé Dominique Mendy wax na itam ci lu jëm ci taxawaay ba nu ko fas yéene defee, muy sàkku nag ñi nga xam ne dañuy dox wutali bërëb bu sell ba ñu def nanu ko leen ko sante. Ren ji nag ñuy xaar lu jege 10,003 di ay doomu aadama bàyyee ko fu ne ci biir réew mi, waaye itam ca Mauritanie ak Gambie ñu leen di xaar ci xew-xew boobile. Codé Ndiaye, Gunus Diatta.
Lu yees 2 fan ci pèlerinage marial bu Popenguine, commission bi yor wàllu organisation bi di def orientation yu mujj yi. Abbé Dominique Stanislas Mendy di ñaax ñii di doxkat yi ñu sàmmoonteeg ak lii di mesure de sécurité yi.
Bu ñu fàtte mukk ni am na lu ñu bokk, te lu ñu bokk moo gën a bare. Loolu moo tax mu di wax ju bare ji, mu di bruit bu bare bi, mu di pour ñiy dox bañ a sol lu diis, ñi war a dox itam mën a nelaw bu baax, ndax bu ëllëgee naaj bi dana saf, nga mën a sol chapeau aar sa bopp ci naaj bi et cetera. Am na consigne yoo xam ne ay digle yoo xam ne danañ koy def. Du ni rek di dafa amoon problème démb wala barki démb, waaye képp kuy dox rek am na loo xam ne war nga ko fàttali.
Ci édition 2015 bi nag, commission bi na ma andi ay innovation, maanaam ay mbir yu bees.
Lu yees lu ñu mën a wax moo di ñu ngi ci at boo xam ne suñu pape François jëmale ko ci àdduna si sépp, dafa wax ni ren dañu bëgg mu doon atu ñu naan consacré, ñi nga xam ne jébbal nañu seen bopp, bëgg rek li ñu dund fii ci suuf si doon nitaal li nga xam ne nitaalu li nga xam ne moom la ñuy dundi ëllëg ci àjjana. Ñaareel bi moo di mbaar mu mag ba, tente de la rencontre, ren ñu ngi ko dénk Père Saint Sacrement yi, maanaam mooy labbe yi nga xam ne ñoom la jàngu bi dénk Marsassoum, Koudiadiène, Saint-Pierre de Baobab ak Saint-Pierre Médina. Ñoom nag ñoo fay nekk dalee ko samedi après-midi ba mardi matin.
12 300 ci ay marcheurs ñu leen di xaar ca Popenguine, 6700 yi di jógee fii ci Ndakaaru. Niki at yi weesu, amul benn moto deux roues bu ñu autorisé mu def déplacement bi foofee ca Popenguine. Dépannage gratuit nag, kuréel bi ëmb mécaniciens yi ci Sénégal ñoom ñoo koy garanti.
De ñu jeexale xibaar yi ak tàggat yaram. Sunu gaynde yi seen at toll ci 20 wala mu yees ko yëngu ci wàllum football, démb jébbal nañu leen sunu drapeau, ndax ñoom ñoo nar a teewal Sénégal ca Coupe du monde ba soxal seeni maas ca Nouvelle-Zélande. Li nag bu njëkk ñu koy amal ñoom Sénégal. Jëwriñ bi ñu dénk wàllu wérgu yaram, wàllu tàggat yaram, ngeen baal ma, di ci rafet njot Makhtar Ba ak Fatou Bintou Konté.
Lu jëm ci wàllum koppar yoo xam ne joueurs yi ñoom ñoo ko moom, waxaat nañ ko fii fi nga xam ne moom mooy remise drapeau ñoo yi nga xam ne ñoom ñooy joueurs yi nga xam ne seen at tolloogul ci 20 at. Ministre des sports bi nga xam ne moom mooy Matar Ba xam ne état bi lépp lu mu warlu woon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy joueurs yi lay def na ko ba mu mat sëkk.
Su amoon jafe-jafe bu rëy rëy, defe naa ne président fédération wala keneen moo koy njëkk a wax, ñëpp di ko dégg. Mais xale yi nga xamante ne pour la première fois équipe nationale di war a tukki, ñu jox leen raaya bi, dinaa leen recevoir léegi maak ñoom rek ñu waxtaan, ñu gën a jàpp ci liggéey bi, te ñu xam ne instruction yi ñu jot ci sélection yeeg athlètes yi fiy jóge yëpp di dem ci bitim réew, instruction yi jot mooy jàppale leen bañ nekk dans de bonnes conditions de compétition.
Augustin Senghor di président fédération sénégalaise de football jàpp na ni waxu prime moom ñu wax ci waxu victoire moo ëpp solo.
Bi ñu demee bay demi-finale, finale, dañ leen proposé woon ne bu ñu gañee li ñu leen diggoon ci ndorteel bi dañ koy yokk, te jox nañ leen ko bu mu mët. Li ci desoon mooy xëy na prime boo xam ne état bi moo leen ne woon ah comme kontaan nañu, fi léegi ngeen dem Coupe du monde dinañu am lu ñuy defal def jëflante ak yéen. Donc loolu moo ci des. Équipe yu mel nii, li ci gën a am solo du xaalis, maillot bi ñuy sol Dëkk bi ñuy représenté wala ñu war a jiital.
Kii di Joseph Koto di seen entraîneur nee na moom bu sañoon ay waxi prime sax kenn du ko waxati, ndax xaalis dafa nekk loo xam ne jafe-jafe rek lay indil ñi nga xam ne ñoom ñooy ay joueur am.
Li ñu digoon dinañ ko jox xale yi, mais problème bi mooy ñun Sénégal, il faut que nu bàyyi di wax problème mu xaalis, parce que chaque fois suñu waxee affaire xaalis, soo leen annoncé prime mu joueur yi, nit yi dañuy dem di leen taxawu.
Joueur yooyee nag, état bi dafa waxoon ni dana leen jox lu toll ci 2 millions bu ñu qualifié ci li nga xam ne moom mooy Coupe du monde. Prime yooyu nag waroon nañ leen ko jox balaa ñuy dem fee nga xam ne moom mooy Nouvelle-Zélande, te samedi la départ bi.
Fatou Bintou Konté, ñu lay sant di la gërëm. Yéen tamit naka noonu ci seen safo ak kóolute. Bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo ci seen matinal Yeewu Leen. Rédaction jox leen dig daje benn waxtu bu ci Yàlla andee ci yeneen jataayu xibaar. Jaa ngeen jëf, ñu du jàmm.